Dafa am sama benn mbokk Ndar, anecdote la sax, parce que nangu nañ ko ci histoire sainte. Anecdote liñ ci nanguwul mooy nga bind ci roman, kooku nanguwuñu ko. Am na kilifa bu ci bindoon roman bu yàggul, am benn mbokkam bu ma ci touché ni kontaan na parce que ku difficile la woon, mais léegi mi ngi commencé di nangu mbiri diine yi, parce que gis nga roman bi mu def, indi na ci histoire wu chrétien yi, indi histoire wu juif yi, indi histoire mi dal di ciy bëgg a kontaan. Xat bi ma seetee téere bi ba mu jeex, ma ni ko daal ci ni ma ko gisee, boppam la ci gën a sédd diine ci ni ma ko gisee. Ma ni ko ñoom gis nga seen culture baaxul, parce que dina àgg ak ñoom ci bu ñuy jox Yàlla dëggam sax mel ni dañ ko koy sarax, dañ koy def. Bu ñuy tudd un prophète dal di koy wàcce pour wane ni ñu ngi nangu dëggam, mais dañ ko ko sarax. Waaw, dafa am ay vieille culture yu mel noonu ñooy jur grande puissance yi ngay dégg, parce que ñoom dootuñu liggéey ci cadre vertu, dañuy liggéey ci cadre tendance. Grande puissance yépp nag. Moo tax Yàlla wax yonent bi ni ko maa ngi am benn système de blocage, moom laa leen di bloqué, mi ngi tudd istidraj. Sanastadrijuhum min haythu la yaalamun. Yonent bi nee na min haythu la yaalamuuna gi moo ko tiital, parce que am na ñuy ñëwi lu ne dinañ ko def, dinañu def avion, def gaal, def bombe, def lu ne, mais ci cadre duñ ko def ci cadre vertu yi mukk, parce que boobu du seen wàll, boobu du seen wàll. Bu ko defee culture yooyu dafay jur doom yu nga xam ni bu ñu nee dañuy jox Yàlla dëgg sax dafay mel ni dañ ko ko sarax. Te loolu système de blocage rekk a baax ci ñoom, te mooy nit kuy tàccu boppam nga bàyyi ko muy tàccu boppam di dellu gannaaw ba ni sërëx. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Yi ngay gis yépp loolu la, du leneen. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Gis nga bokk na ci yi leen di gaañ mooy yi ñuy tabaxe seen dund dañ ko dul teg ci vertu yi. Te sama turandoo daf daan wax ni nee na mag ñi ragaluñu nattu parce que dafa yokk seen cër. Nee na maxq lañu ragal. Cheikh nee na mag ñi ragaluñu nattu ndax dafa yokk seen cër, mais maxq lañu ragal. Mooy ñëw ci registre bi di laaj sa tur, fonk sa bopp, ñu ni la nekkuloo ci. Ñoom boobu la ñu ragal te dafay am. Sama benn mbokk Ndar dafa am anecdote bu ñu wax ci moom, parce que dafa agsi ñuy seet dossier am, malaka bi bëgg feuilleter dossier bi, mënu ko, matu ko, Ni ko matu ko, boo koy feuilleté di ma rey. Waaw. Mu ni ko xam nga lan la, bàyyi ma ma wax ak buur bi, won ko ni ko moom rekk a fi nekk, keneen nekku fi. Waaw. Wax Yàlla loo xam ni Yàlla mësu ko dégg. Mu ni malaaka bi classé dossier bi te yóbbul ma ko aljanna. Waaw. Mu ànd ak malaaka bi ñu dem aljanna. Bi ñu agsee ci bunt bi, mu ni ko ndax am nga, mën nga ma maye naana ma def ataay? Mu ni ko luy naana? Mu ni ko plante la bu ñuy def ci yi ñuy naan nangam nangam. Ah, mu ni ko kooku ambar shahri la. Ni ko dinaa la ci indil, am na ci pépinière bi. Ñu daal di waxtaan nag, dugg daal di nekk xat ay copain. Mu ni ko yow xanaa maga la yar? Mu ni ko ah, nun ñëpp maga nu yar. Mu ni parce que li nga wax tey loolu mësuma ko dégg. Ñu waxtaan noonu. Mu ni ko yow ku baax nga, dinaa fexe ba indi benn capsule nu dugg ci, ma won la univers yi ci des. Mu ne ko mukk. Mu ne ko xas naa dugg àjjana, bàyyi ma fi. Ni ko man li ma daj, transporteur la woon, ma ñëw ñu may ma 30 château. Château bu nekk mën na jënd 40 château de Versailles. Sama piscine yeeg yépp nga naan ma nu dugg fi génn fi. Ni ko bàyyi ma rekk ma récupérer moo gën. Ni ko yow kay ma wax la, yow malaaka nga, yaa gën jege buur bi, mais kay ma wax la dara ci moom, nanga ko wattu. Ni ko gis nga këf kii nga wax léegi, danga koy indi nu dugg ci rekk, te mu yëg ni demunu ci yoon. Bu nu demee ba ci benn montagne rekk mu paanal ko. Su ko defee nu nekk fa nu di nu mbamb comme ni noo mbamb Iblis. Dootu nu jar dara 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 dara, te noo ko defal suñu bopp. Ni ko nag bàyyi ma ma noppalu moo gën, ndax man transporteur la woon, dégg nga, manq naa essence, puus naa oto. Mu ni ko luy oto? Mu ni ko espèce u cercueil ambulant rek la. Mu ni ko daal yéen daal am na ku leen jàngal. Ay, mu ni ko Muhammad moo nu jàngal. Waaw, mu ne ko Muhammad moo nu jàngal. Pour wax la ni anecdote yu mel noonu aayul, mais bind téere ni danga ciy sédd yonent bi walla danga ciy sédd Yàlla, mel ni yow yaay séddale yëf yi, parce que intellectuel nga, parce que académicien nga, parce que jàng nga lu ne, am nga lu ne ci njàng am nga ko ci. Ñoom ci façon boobu la ñuy binde toujours bu ñuy bind ci diine. Waaw, nanu sarax Yàlla tuuti rekk jox ko ci dëggam gi. Façon boobu la, te kooku catastrophe la. Waaw, doxul nag, da nga leen di yërëm. Waaw, li ñuy wax koo yërëm muy bind lu téere gémmiñ, lool rekk la, du leneen. Ma wax ko ko nag, ma ni ko moom boppam la gën a sédd, boppam la gën a sédd boroomam.
Ma ni ko boo jàngee ni mu binde rekk danga koy xam. Ba mujj ñu mujj d'accord ci loolu. Te yu bari yu ñuy bind léegi ci boobu façon lañ koy bind. Moo tax dafay am temps ñu war di dellu ci yonent bi, am temps ñu war di dellu ci alquran. Bu ko defee yooyu ñaar ñoo lay won yii ñuy bind léegi ni mu doyade. Loolu dafay am.